Hi guys, yaa xayti mu lana nee naa la le 12 avril xew-xew ba fan la foofee ca CICES. Wally di féete ay 40 ans wam rek, ñuy ñaan ñëpp daal di dem rek daal di koy jàppale. Nee naa la Maria Sine may sa bige Maria Sine Mar, album bi mu génnee, album baa nga neex, ñëpp a nga fa nag di jënd ci album ba mu leen di signer autographe bi. Waaye en tout cas man moom bëgg naa ñëw rek ci studio ba, man xool gars yi ak ni ñuy duggee ka génn, ni ñuy jëndee album bi, parce que man mii sax wax dëgg fa Yàlla bëgg naa ñëw jënd ci album bi ñu signer ma, ndax signature Wally rek ku nekk ko bëgg daal di gis. Nee naa la ñu bëri ñu ngi wax ne que Korité lundi la, ñii di wax ne Korité dimanche la. Sénégal nag musuñoo ànd den doon benn bopp bi ñuy wax nekk benn bopp, musuñu koo def, ndax nee naa la Korité bu ñëw ñii dañuy wari fii, ñii daal di wari fee le lendemain bi. Waaye fexe leen ba seen Korité gii rek na nekk benn Korité te bañ a nekk ñaari Korité. Dégg naa yéen àndu leen ci leen tabaski sax, ñii dañuy tabaski fee, ñee tabaski fale. Korité nag moo ci gën a pire, parce que ñee dañu naan Màkka la ñuy àndal, ñee naan man waa Medina laay àndal, ñee naan waa kii laay àndal, ñee aw Kaolack, ñee jaar Ndar, ñee jaar Waalo. Yaa xayti mu laa naa lan mooy seen problème tamit? Lu tax mënu leen ànd rek daal di def benn Korité rek Sénégal jëm kanam? Benn Yàlla am, benn yonent. Nee naa la benn Yàlla, benn yonent. Waaye bu Korité ñëwee ñu naan ñee naan Màkka la ñuy àndal, fan ngeen ko teg tamit? Benn Yàlla moo fi am. Korité leen benn Korité ci jàmm ak salaam te ngeen may nit ñi jàmm. Nee naa la ña nga xamante ne ñu ngay guerre ca internet ba, guerru internet bi, non man musuma gis lu mel nii, c'est du jamais vu. Démb ka nga xamante ne moo nekk ca Allemagne mu nga def benn live, waaye sénégalais yi di fa dugg, kii naan ko dama lay poser question bi, kii naan ko question bi. Est-ce que xam ngeen ne ku fi am doole ci ay saagay ndey, sénégalais yi ñoo la dooleel? Du kenn ku la dooleel, du guinéen, du koo xamante ne nii Côte d'Ivoire nga dëkk, du benn malien, waaye du benn français. Xam nga kan moo leen di dooleel? Sénégalais yi. Kii naan waaw man ni ngay saaga, ni mu duggee fii, ni mu ŋàppatee, ni mu ŋooleeli. Kon xam ngeen ne yéen ku fi am opportunité, benn opportunité bi képp ku ko fi am rek, sénégalais yi ñoo leen dooleel. Kon nag ñi nga xamante ne ñooy saaga ndey, nañ leen bàyyi rek te xam ne loolooy seen liggéey, te am na ñoo xamante ne noonu lañ leen ci apprécier. Waaye daal bu ngeen yóbboo xam ne loolu du liggéey, wax dëgg fa Yàlla, ay saaga ndey nga di ci gañe xaalis. Waaye nee naa la ay saaga ndey ñu la ciy jox ripaas, ay wax ju ñaaw ñu la ciy fay ay 2 millions ak ay 1 million. Man xaalis boobu wax dëgg fa Yàlla soxlawuma ko. Ku ma ko doon may sax dama naan la merci beaucoup, jërëjëf. Ndax nit yaakaar naa ne lépp looy dundee rek dafa war a nekk loo xamante ne nii dafay daal di lew. Waaye ña leen koy fay nag ñoo ko def, ndax nee naa la ñoom defuñu dara, seeni téléphone la ñu yor di liggéey, ñu di leen fay. Ku ciy liggéey ñu di la fay nag ngay wax sa wax ju ñaaw ñu la koy tegalaat. Non mais c'est du jamais vu. Man musuma gis lu mel nii, musuma woon xam ne que Afrique am na lu mel nii. Am na ñoo xamante ne ni dañuy saaga ndey ñu leen di apprécier, ñeneen ñi di wax lu ñaaw ñu leen ci apprécier. En tout cas daal yal na leen Yàlla soppi rek te changé leen, parce que nag xëy na nit dina nekk ci loo xamante ne nii sax du ko neex, mu bëgg caa juge sax, waaye du ca mën a juge. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Bébé Binta, complicité bi nga xamante ne moom la am ak Fallou, ñu ngay am complicité bu neex. En tout cas couple, yow ak ki nga nekkal da ngeen war a am complicité, di bég, di happy, di enjoy. Waaye mel ni yenn couple yi nga xamante ne bu sa jëkkër toogee Ndar nga toog Waalo, ku nekk ne fuuñ fuuñaaral, ku ciy woo sa moroom rek naan ko ee doo mun a sax jaar ci turam. Ndax nee naa la complicité bi ngeen di am mooy tax saytaane du mën a dugg ci seen diggante. Waaye ku ci mel ni Fatou Ndiaye tamit mu nga ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Bass Ndiaye rek, ñu am complicité bu rëy ñoom tamit. En tout cas xale yaa ngi sëy, xaw ma ku sëyul, waaye xale yi ñoom ñi ngi sëy, ñu ngi am seen complicité ak seen jëkkër. Ñu leen di ñaanal nag njaboot gu barke, ndax nii ngeen débuté nii, wax dëgg fa Yàlla nii lañ ko souhaité, neex nañu lool ni ngeen débuté nii seen sëy bi nga xamante ne moom ngeen di sëy. Ndax nee naa la sëy ñaar a ko séq, te ñaar ñi nga xamante ne ñoo ko séq bu ñu amee complicité rek kenn du mën a dugg ci seen diggante. Ndax nee naa la bu fekkee yow ak ki nga nekkal, sa partenaire bi nga nekkal, am ngeen complicité, amul benn puso bu ndaw buy xëj ci seen diggante. Waaye bu ñu leen gisee rek ngeen di xiiroo ak ŋaayoo rek, day permettre nit yi ñu dugg fa di ruutaale, di jaxase, di wax waxu saytaane, waxu fimiste ak rambaaj. Mais man dama bëgg a Bébé Binta ak Fallou, waaye nee naa la kenn du Fatou Ndiaye, ñu nga sañse def seen non sa lii daf lay jox sax envie. Ñi amul jëkkër sax da leen di jox envie ñu daal di sëy. Waaye ñu leen di ñaanal yéen ñi amagul jëkkër rek, yal na leen Yàlla daal di may jëkkër. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali.
Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Maam Ndiaye Savon, live bu neex bi nga xamante ne mu ngi koy def. Waaye ka nga xamante ne mooy Ami Fall boobu nga xamante ne moom moo nekkoon ca Maroc rek, dafa daal di dellusiwaat fii ci réew mi, ndax na mu ko waxee woon la ko defee. Waxoon na ne dina dellusiwaat ci réew mi di jaayle Maam Ndiaye Savon ci live yi nga xamante ne moo koy def, waaye gratuitement rek la koy def. Waaye ko xam Maam Ndiaye nag xam ne kenn du ko defal dara ci gratuitement. Nee naa la jaay boo ko jaayal rek dina la ko fay, ça va jibi, ndax moom gàttul xel te nit ku baax la. Donc Ami Fall, ñu ngi lay ñaanal jàmm ju bëri, nit ku baax nga vraiment. Boo ko gisee ak suuri bi, waaye mbay di takkine ak moom. En tout cas lii mooy Sénégal, jàmm ak salaam dafa neex. Maam Ndiaye nag ñëpp a ko yéene lu baax, ndax wax dëgg fa Yàlla dafa neex. Maam Ndiaye nag ñëpp a ko yéene lu baax, ndax wax dëgg fa Yàlla dafa am xol bu yaatu, am xol bu rafet, am xol bu laab. Malgré que nag xeesal bi nga doon jaay baaxul, waaye fi nga teg sa tànk nii, dàll yeeg yére yeeg, nee naa la jàllaabe yeeg yeneen yeeg yeneen yi, en tout cas yooyu moom c'est top, amuñu dara lu ñu ci wax. Xeesal bi nag munoo ko bàyyi ndax moom mooy sa hymne national. Waaye en tout cas daal fi nga teg sa tànk noonu ci yére yeeg dàll yi, man maa ngi bëgg a ñëw débarquer rek, daal di ñëw jënd ci yére yeeg dàll yi rek, daal di lay dooleel, parce que yow ku la xool rek dafay bëgg a jënd ci yow pour mën la dooleel, ndax nit nga koo xamante ne ku am courage nga. Ami Fall am complicité di reetaan, mbay di ko tooñ. Xam nga mbay moom du bàyyi ba kenn ci kii. Nee na ko da nga xuloo woon ak Maam Ndiaye, léegi juboo ngeen. Ami Fall mu ngi koy wax juboo nañu. Gis nga Sénégal mun nañu xuloo, mun nañu xasante, mun nañu waxante lu ñaaw, mais bu ñu gisantee rek dañuy daal di juboo, nekk benn. Nga gis ñuy reetaan, ñëpp a happy, enjoy life fu Maam Ndiaye Savon bi neex. Loolu nag lan moo koy waral? Borom xol bu yaatu, fu mu nekk rek nit ñi dañ ko fay fekk, waaye fu mu munti nekk rek day am ambiance. Loolu xol bu rafet moo koy joxe. Gis nga nit li ci sa xol rek mooy feeñ ci sa kanam, mooy feeñ ci sa jëm, mooy feeñ ci sa entourage, mooy feeñ ci sa lépp. Ba foo munti nekk rek nit ñi dañ la fay fekk di reetaan, di happy, di bége, di enjoy. En tout cas Ami Fall, félicitations, yow tamit nit ku baax nga. Nee naa la lu xew ci réew mi rek da nga ciy béy sa waar ba mu mët, ndax ba nga xamante ne nii am na ñu doon dem ci gaal yi, da nga génn rek daal di ci wax sa participation bu nice. En tout cas ñu ngi lay féliciter Ami Fall boobu nga xamante ne moom moo nekk ca Maroc, waaye nee naa la mu ngi fii ci Sénégal di jàppale Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye nag ndeysaan ñëpp dañ ko yërëm, ndax lan? Ñaari partenaire am yi nga xamante ne ñu nga ca prison ba, ñu leen di ñaanal rek ñu daal di génnaat, muy kan? Zal Mbaye, Nogoy Kara. Ñu ngi leen di ñaanal rek ñu daal di dellusiwaat nag, wax dëgg fa Yàlla, di ko jaayle jaay bi nga xamante ne moom lay def, ndax maam moom ku ko xam-xam ne nit ku baax la. Waaye gis nañu ki nga xamante ne mooy Racky Aïdara foofee ci studio Wally ba ñu nekk di signé wante di jëndante ci album yi, waaye ñu nekk nag am complicité di waxtaan. Ku xam Racky Aïdara nag xam ko ak DJ Kheucha, ñoom ñaar ñu daal di ànd am complicité. Nee naa la ànd bu dëggoo rek fu ngeen munti nekk rek day daal di feeñ. Di ku nag wax dëgg fa Yàlla Racky mu nga ànd ak Kheucha, ñu am complicité bu rëy a rëy. Nee naa la Sénégal parfois nii da ngay gis ne que am na ñoo xamante ne kenn mënu leen tàggale, parce que xarit bu dëggu lay doon. Ku xam DJ Kheucha ak Racky Aïdara nag xam ne ñoom wax dëgg fa Yàlla seen xaritoo dafa dëggu, dafa ànd, ndax ñoom ñaar fu ñu munti nekk rek jàmm ak salaam la ñuy nekkee. Ñu leen di ñaanal nag ànd bi saytaane bañ ci dugg, dara bañ cee dugg. Wax dëgg fa Yàlla ni ngeen àndee nii ah neex nañu. Di ñaanal Racky nag neneen boobu daal di màgg rek ba di ko weer di ko weeri. Ah wax dëgg fa Yàlla Sénégal jàmm rek fi daa di xeej. Korité bi ñu naan lundi la, ñii naan dimanche, ñii naan mardi. En tout cas na nekk benn korité. Dimbali leen ñu ngir Yàlla li laay war a sool, def leen ko benn korité. Waali nag mu nga toog ca studio nan tapote leen live bi, tapote leen. Man j'adore Maria Sine, lu mu wax rek nee naa la nit ñi dañ koy topp di ko répété, di ko répété waat. En tout cas félicitations Maria Sine may sa bige Maria Sine Mar ce Kings of gaynde gi. Ñu ngi lay ñaanal album ba yëpp daal di jeex, waaye lépp loo ca ñaan rek Yàlla daal di la koy defal. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex. Nee naa la temps yi clients yi dañu xaw a wàññeeku, xam naa dañuy daal di dem rek ba korité gi passé rek ñu daal di commencé waat di ñëw. Nee naa la sama vidéo bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am a doy dowaat. Hi guys, nee naa la ku leen di bëgg na leen muñal. Café gi mu naan sax maa ko ko may. Yoruñu ànduñoog ma yoro, dañuy wutte amagunu.